Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barki Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba, ski Serigne Touba, cey Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi dëkk Sénégal yépp, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di baalu ñépp àq, di ñaan Yàlla suñu borom mu jéggal nu, di sant Yàlla nag ci boole gi nu boole ak Serigne Touba. Ci xéewal yépp lañ koy sant, waaye googu lañ koy gën a sant, ndax amul lenn lu mel noonu ci nun. Ku sukk jéblu ku ne amul genn xéewal gooy am tey ëllëg gu gën boole gi ñu la boole ak Serigne Touba. Kon noo ngi sant Yàlla bu baax ci lépp, rawatina ci loolu, di ko ñaan mu taw féexal nu lii nu koy ñaan ci lu ko neex rek lay def, mu wuyunu ci, mu yàggal Cheikh Mouhamadou Mountakha, eggaleel ko ay mébétam ci toolub lislaam bi ñu dénk Serigne Touba, nu ànd ko moom te day ci ngërëmul Serigne bi. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégal, kaddu yii de li ko waral mooy lu tënku lay doon, ay wax yoo xam ni yëkkatiku na ci fan yii nu nekk, te mu mel ni boo ko dee xool, bu ñu yëkkatee ay wax jëm ci réew mi, bu ñu demee ba gis ni loola wax ja lañ ca bëggoon amuñu ko, ñu yëkkatiwaat jeneen wax. Loolu mooy distraire, maanaam nit ñi seen xel nekk ci leneen, nekk ci wax ji ñu yëkkati di ca werante ak di ca débat ngir mu gàllankoor leen ci lañ jëm ca seen kanam. Loolu day am Sénégal nag. Maa ngi nii wax tey jii ci kàttanu Yàlla, waaye fii ak ñetti fan man ngeen a diggat li fekk élection yi jàll rek, bis bu ne ñu indi benn boo xam ni dañuy bëgg télévision ba, rajo ba, internet, journaux yi, lépp ñu cay coow. Su ko defee nit ñépp, li ëpp ci doomu aadama yi, ñu ci bari nag nekk ca loolu nag, am indi am indi, moom la du moom, nekk na nekkul, ñu nekk ca loolu rek, bu noppee ñu indiwaat benn. Looloo tax yii yëpp di am, yi ñuy faral di fabriquer la. Ndax wax ji yi nga xam moo indi wax ji, bu ngeen seetee ni ca ginnaaw loolu mois de juin lañ wax ni lañ ko bindoon ci benn journal bu nekk ca France, Canard enchaîné. Journal bi lañ ko bindee woon ca France. France nag, bu fekkoon ne wax jooja kenn ku nekk ci réew mi waxu ci, nit ñi xam nañ ni France bind na ko, waaye kenn xamul, kenn waxu ci, kon kenn du ci yëkkati kàddu, ndax seeni média fen nañoo fen ba mënatuñoo fen. Léegi sax dañuy am jafe-jafe ci nu ñuy fabriquer fen ak manipulation. Loolu moo tax bu doon Canard enchaîné rek kenn du ko amal benn solo. Am te kon bii nii itam ñi ko yëkkati fii yëkkati seen kàddu amuluñ ko solo, ndax day am loo xam ne il faut Sénégalais yi xam ko. Gis nga deret dafa foor lool, raqu de sas su di day wàlle. Loolu nag dina feeñ ci yu baree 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 bare, mais am na yoo xam ni fii ci réew mii les sociologues ñi ko jàng dëgg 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 ak mag ñi nga xam ne ñooy mag dëgg dëgg ak ñi yàgg xam, am na ñoo xam ne bu ñu waxee rek ak bu ñu defee rek danañ xam bu baax a baax ñoom suñu bokk.
Léegi nag li tax ma yëkkati kàddu yi leen rek la mooy yoonu murid wi ñu ci tudd te ñi ko doon wax fii, kenn ku ci nekk ku ci yëkkati sa kàddu xam nga la journal ba bind ba tudd ci yoonu murid. Nee la bu doon Canard enchaîné rek kenn amul ko fayda, ndax ñoom seeni journal ak seeni média xam nañ lan mooy seen liggéey. Dañuy liggéey seen bopp rek, seen réew la ñuy liggéeyal. Waaw, seen réew la ñuy liggéeyal, nu ñu defaree seen réew. C'est malheureux nag fii moom defaruñ journaliste yi, du ñëpp de, du ñëpp, li ci ëpp nag, waaye li ci ëpp du ñëpp, waaye li ci ëpp na Canard enchaîné amee yitte yu toll ni nu mu rajaxee Sénégal ngir ñoom ñu mën ñoo gën a téye. Ñi nekk fii ñoom amuñu conscience boobu, li ci ëpp amuñu conscience boobu ci journaliste yi, lenn ci homme de média yi, organe yi. Loole léeg-léeg France Inter wax, France 24 wala RFI wala Canard enchaîné wala Le Monde wala Figaro, ñoom dañoo gëm seen réew ba tax na lépp loo xam ne ñoom les moyens, tous les moyens sont bons pour ñu dimbali la France pour mu gën a mën a teg loxoom ci lim teg loxoom. Tous les moyens sont bons, maanaam ñoom même bu fekkee ni ay journaux privés la ñu nekk France sax dañuy bokk ci mbir mi ngir lan? Ngir réew mi ñu bëgg lañ fa bëgg ci réew ma ñu def fa loo xam ni semer fa la zizanie, def fay manipulation ba gouvernement français li mu bëgg ci réew moom mu di ko am noonu nu ko bëgg. C'est malheureux nag, loolu mooy contraire li ci ëpp ci africain yi, mais particulièrement Sénégal, ci réew moo xam ne yaakaar nañu yaay leader bi, muy gàcce gu rëy Afrique gépp naw leen ci ay bindkat ci ay jamono, ci ay journaliste ci ay jamono, ci ay spécialiste en communication. Ñu toog ba 2024 ñuy xool lii ñu di ko bind ci journaux, ay nit di toog ci débat di ko wax naan Canard enchaîné nee na nangam. Ñooñu te am na ci ñooñuy wax ñoo xam ni man jàppoon naa ni wax dëgg Yàlla war nañoo am kersa toogati ci média, ci télévision wala ci journal ñu di leen déggati. Am na ci ñett ñii nga xam ni ñoo wax ci biir réew mi, am na ci ñoo xam ne yaakaaroon naa ni seen ngor ak bu fekkee am nañ ngor wala jom wala bokk nañ fenn fu baax, dootuñu ñemee génnati, xanaa dem toog jaamu ci Yàlla rek làqu nekk ci seen njaboot bañ a génnati fenn. Loolu nag mooy nit ku ñàkk jom. Nit ku ñàkk jom nag fa la mbir mën a yem. Nit bu demee ba ñàkk jom moom jërëtul wax. Waaw, bi ci topp mooy li ñu wax dinañ ci dikk. Député bi nga xam nag moom moo gën a bett ñëpp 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 ñëpp. Bu doon député rek sax du tedd, waaye rawatina nag ñu ne Touba la dëkk, man xaw ma ko woon sax. Député bi dëkk Touba dem ba assemblée di yëkkati tuuma yoo xam ne ngir lan? Ngir diaboliser ak manipulation ak wëlbati xel nit ñi ak tuumaal doomu aadama, tax nga xool lu toll ni Touba nga dëkk fi bokk fi xam sëñ Touba, ñuy tudd Touba di ci tudd mbir loo xaalis bu lépp di fen rek nga di ko yëkkati ci assemblée, même bu fekkee ni tuddoo ca say wax sax ci biir la journal bi wax lépp ba tudd yoon, même boo ko tuddul ñi jàng ñëpp xam nañ ni ñi lire article bi xam nañ ko. Kon yaakaar naa ne yow ba nga ko gisee loola yaa waroon na doon kii jëkk taxaw ci assemblée nii leen lii Canard enchaîné du dëgg, du dëgg, yoon murid bii mu ci laal tudd ko ci du dëgg. Am te kon du dëgg sax xëy na day war a gor rek nga weddi ko, waaye loolu gone yi nekk primaire nii sax ak ñi jàng ci daara ji te mokkalaguñ faatee sax xam nañ ne lépp ay fen la. Maanaam Sénégal léegi yeewu nañ yeewu boo xam ne boo demoon marché Tilène tey wala nga dem marché ñetti mbaar wala foo dugg, lii nuy waxtaane nii ma ak yéen nii ci biirum Canard enchaîné nii ak li ñu bëgg a tuumaal kii di Ousmane Sonko ngir loolu, gone yi gën a tuuti ñoo la xam ne lii lépp ay fen la, dara ci dëgg. Looloo yéeme daal. Yàlla nag boo dem ba ca kaw ga nag ka nekk yorob fasam nekk ci biir di bay, yorob machine am ci àll ba di bay gerte wala dugub, boo ko waxee mun la acc lii de dara du ci dëgg, waxoon nañ fi nangam. Maanaam ba dañu man damay xam ne est-ce que ñoom ñi ngi dugg ci biir nit ñi di xool sociologiquement, ñi ngi jàngat Sénégalais yi, parce que bu ñu doon jàngat Sénégalais yi dinañ xam ni maanaam Sénégalais yi ñoo gën a foo leen takk rek wees na ko. Ñii ma la tudd nag waxaguma nag ka jàng ba am baccalauréat ak am licence, wax xale bu ko déedéet, damal ni gone gay jàng te mokkalagul Faatiha nekk ci daara ji ak gone gii nga xamante ni bii moo nekk ci marché ba ak mag ma nekk di jaay ak ñay jaay soble, ñooñu ñëpp xam nañ saa yu ñu waxee da xam ne ci dëgg ak lu dëgg.
Léegi xam nañ fen yi, dañoo xàmmee fen yi ba fen yi daa leer seen bopp ba ni ñu xàmmee fen léegi sax dafa ëpp Sénégal yi nag d'une manière générale. Kon nag loolu su fekkente ni bii dem nañ ba ni Qatar dafa am ay frères musulmans wala ay ixwaan muslimun, ñu jàppee leen ñoo xam ni mooy ñiy taral diine di terroriste, ñu tudd leen noonu, ñoom ñoo war a dem ba financer ab candidat ngir mu jaxase réew mi. Te loolu ñu ngi koy jaare ci yoonu murit. Nii la ko journal bi bindee. Xaalis bi dañ ne dañ ko jox niw diw, du ma tudd sax ndax tudd ko sax loolu tudd sax bàkkaar la. Man damay am bàkkaar di tudd xaalis bi, di tudd ki ñu tudd sax bàkkaar lay doon. Dama koy tëb, dama ne rek ab candidat di tudd di ko tudd bàkkaar la boo xam ne du ma ko def moom. Di tudd xaalis naan xaalis ba diw lañ ko jox mu jaar ci murit yi ngir nangam, loolu du ma ko tudd. Ñëpp xam ne dégg nañ débat bi ni mu demee. Léegi xaalis boobu xanaa bu fekkoon ni ñoom ay menteur lañ, ay fenkat lañ, waaye nag fen yi li tax mooy benn rek, mën ngeen a jël benn élément rek mu déglu ko. Waa Qatar su fekkee dafa am ay frères musulmans ñoo xam dañoo bëgg a jaar ci yoonu murid jox leen xaalis ngir lan? Ngir pétrole bi. Pétrole Qatar lan lay doy pétrole Sénégal? Koo xam ne yor ngay milliards yu bari, ay milliards, ay milliards, li nga ëppalee Sénégal mi ngi mel ni Sénégal am 10, yow nga am 100 000. Kooku looy doy pétrole Sénégal bay génn 20 millions de dollars di pour teg ci loxo? Gaz bi bu dee ni mu ëppalee Sénégal ci jamono yii, bu Sénégal amee 100, am na 100 000 moom ci gaz ci misaal. Kooku nan lay mën a soxlaa di bëgg a dugal indil boppam problème ak di bëgg a léegi mainmise jël loxoom teg ko ci pétrole Sénégal wala mu ci am lan lu ci ba tax muy jël 20 millions de dollars di ko jaare ci kenn ngir kooku mën leen ca jàppale bu fi nekkee. Waa léegi bu fekkoon nañ nangu, léegi bu fekkoon Qatar da koy def wala ñu fa nekk dañ koy def, xanaa ki gën a yàlla ci loolu am na candidat bu nekk Qatar, def na fa 10 at léegi daanaka wala 8 at. Xanaa dama yaakaar ni kooku nam miinanteeg ñoom ak ni mu leen xamee, bu fekkoon ni bëgg nañ bunt ci Sénégal, xanaa bu boobaa foofu la ñuy jaar ko, xanaa kooku ci kooku la ñuy jaar ko waxtaan ak moom. Li ci topp mooy bu dee financement dañ ne day jógee Qatar di jaar ci kenn ngir dugg ci yoonu murid ngir ñu déstabiliser wala kooku am la mu bëgg muy candidat boobu. Waaye sëñ bi, raay bii li ko jëlee Njaaréem ba Touba ba dërëm di tekki million, ba dërëm di représenté million, jumaay Touba ji lépp di ñaqu murid yi, jumaay Njaaréem bii lépp di ba yii yëpp xewul nag laa, ba yii yëpp xewul, coow yéeg yëpp bu xew ba dara bi ci mujj Masalik, bi ci mujjat université Cheikhul Khadim. Nañ la wax ne kon ban dërëmu naar moo ci def. Waaye bu loolu jàllee dañ lay laaj am te kon même bu fekkoon ne mën nga ni symboliquement nit joxe na 100 000 wala 100 million wala nangam, su amoon laa wax sax dañ lay laaj. Bërki démb lan la Cheikh Mountakha def ci Maroc bi fi tremblement de terre amee? Ñaata million la leen yónnee? Ñaata million la yónnee Turquie? Loolu ban pays africain, waxuma Sénégal la, jëlal naa Sénégal, waxuma ko, waxuma état bi, ban pays africain nga gisagun benn communauté bu defagun lu mel noonu? Xaalisu naar yi ña koy soxla mooy ñay ramasser asaka ya muy ay millions, ñu ñëw tabax ci ay étage, am ci ay action ci ay société, wut mbooloo topp seen ginnaaw, ñu tuddoo seen sëriñ ñoom, gone yaag ñi ci bëri topp seen ginnaaw, te xamuñu ni ñañ topp seen ginnaaw ñi ngi ci compte bancaire yoo xam ni ay millions ci nekk, am ci dëkk yi ay immeuble yoo xam ni ñoom gone yi leen topp xamuñu ko. Foofu la wax ja nekk. Buñ doon jaar nañ foofu sax ñu ne à rigueur, waaye Touba ak yoonu murid lu seen yoon ci loolu? Lan mooy seen yoon ci loolu? Kon yaakaar naa nag jot na fi ñu toll ñu xam ni mbir mii moom luy dakk lay doon.
Ci nii mbaa ci ne, bu la neexee nag gëmal, bu la neexee weddil. Toutes les forces, mboolem force yi nekk ci yoon murid yëpp, kenn ku ci nekk da ngaa am devoir taxaw tem ci lii moom mu dakk. Te lii de yàggatul, insha allahu rabbi. Nii Sénégal doxe moom ak copp ko mënu ca ñàkk, ndax mbir mi dem na ba egg na foo xam ne ëpp na nag, ëpp na. Te Sénégal mérité wul loolu, Sénégal mérité wul loolu. Maanaam toog ci biir di bind lu la neex, journal bu la neex, journal lu ko neex lay bind, rédaction bi ci télévision bi, rajo bi, internet bi. Te am na ay journalistes yoo xam ne boo leen déggee seeni rek soxol sedd, ndax dëgg day yomb, boo koy dégg rek de ci xol bi lay egg. Waaye nee naa la gone yi gën a tuuti jànguñu France sax léegi buñ dégloo revue de presse bi rek dañuy xam li ci di fen ak li ci dëgg. Ba ci ñiy def revue de presse am na ci ñoo xam ni niñ koy joyee la rek ci ngay xam li xew ak li leen tax di wax. Du ñëpp nag, mais am na ñuy def revue de presse yoo xam ne ni muy favoriser article sàngam ak na mu koy détaillé ak na mu koy ëccee, loolu fii rek la am ci Sénégal, du jamais vu, du jamais vu. Revue de presse, c'est pour les grandes lignes. Grandes lignes yi nga indi. Am na ay articles yu am solo yoo xam ni day jàngale ak di yaraate ci biir journal bi, duñ ko tudd mukk. À la une ngay wax, mais bu dee à la une, même à la une bi dañ ci gis benn lu titre bu am solo boo xam ne day jëm ci lu am solo ci diine wala ci leneen, fa lañ ko doon ñukk. Mais li nga xam ne mën naa indi wax rek, loolu la ñuy tudd. Léeg-léeg sax article bi daanaka dootu ko bëgg a liir, ndax dana dem ba liiral la ko lépp. Du ñëpp nag, du ñuy def revue de presse ñëpp, mais am na ci revue de presse yoo xam ne 1902 laa ko déglu ci waxit ngeen baal. Waaw, benn lañ ciy déglu, benn mooy waajur ju nekk rajo Alfayda ci kaw la, benn boobu la ñuy, benn bu lay déglu. Am te kon moom itam jàmbar lool, waaye am na loo xam ne dañ la koy dolli rek, mooy del fexe ba bul jàpp ne nangam rek baax na. Am na yoo xam ne léegi nga ne loolu lu baax la, waaye fekk na sag mbaax a tax nga di ko wax. Waaye boobu laa ci déglu, Alfayda bële, beneen du ma ko déglu. Journal mi ne kenn xamul, noppi naa ci, maa ko gënoon dàq jënd di ko liir, bàyyi naa kenn xamul kañ la. Télévision bi ma ko xool, xanaa yenn télévision bitim réew te benn benn lay doon. Loolu jël ak xasida jàng ko sax da koy da yëmut ak loolu sax fat nekk ci leen daal, ndax dangay def ba xam ni lii bu dee looy jënd la, bu dee journal jërëtu ko, bu dee journal télévision la jërëtu ko. Débat yi benn benn am ci benn benn yoo xam ne nga ko topp nga déglu ko. Waaye am na ñoo xam ne boo leen di déglu sax reeta la jàpp. Kon nag nit ñi xam nañ bu baax ne lii ñu wax ci mbirum xaalis bii Canard enchaîné bind ko, dara du ci dëgg. Waaye wax ji boo gis ñu di wax, ñi nekk ci réew mi fii, député bii dëkk Touba waroon buñ ca tuddee, buñ ca laalee lu niroog yoonu murid rek, mu taxaw ci assemblée ne ah, man kat maa ngi leen di xam ni fu ma mën di bokk itam lii Canard enchaîné bind bërki démb ba tudd ci yoonu murid dara du ci dëgg. Loolu lañ doon séntu ci yow Matar Diop, ngir Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul mi ngi nekk ci mbigam, ñu tudd ko di tudd lu joonoo noonu, même bu fekkee ni tuddoo tur ci biir itam xam nga ne article ba loolu laa nga ci. Am na ñoo xam nag dama ni di leen tudd sax amul sens, ay pit bu la ay ñi dara journaliste lu nekk ci gis. Am na fi benn journaliste boo xam ne daanaka moom mbaam xoox yam lay moo fi doon sàllawlu Sëñ Saliou. Mbaam xoox laa ko tuddee, boobu laa ko tuddee mbaam xoox ba léegi, di sàllawlu Sëñ Saliou, benn mbaam xuux.
Ñu tekkiwul dara. Kon yaakaar naa ni bokk yi nañ xam ne lii am réew mënut a jëm kanam ci anam bi, te Sénégal mérité wul lii. Xam nga bu doon beneen réew sax dëgg la, xëy na kenn du kenn gën kenn, mais bu doon beneen réew sax dëgg ni, mais Sénégal fi ñu koy xool ak fi ñu koy natt ak li mu yor ci ay ressources humaines, suñ demee ba egg fii, nu wàcce wàcce ba egg fii, loolu képp ku di Sénégalais di nga am la naqari. Képp ku di Sénégalais di patriote bëgg réew di nga am la naqari, ndax waxuñu sax sa jëmmi bopp, mais jëmmi ëllëgi Sénégal ak turu Sénégal. Sénégal mérité wul lii, mérité wul lii. Waaye lépp nag dina jeex incha allah rabbi, incha allah rabbi dina jeex. Waaye yoonu murid bi ngeen di ŋawte ŋawte la sëñ Fallu waxoon rek, yëngu-yëngu yokk li ngeen yaakaar nag bis bu nekk, tey yoonu murid, suba yoonu murid, ginnaaw ëllëg yoonu murid, yooyu yëpp du tee yoon wi moom day dox, day dox de. Tànki kanam la am te ci kanam la jëm, du dellu ginnaaw mukk. Lu jëf mënta yàq ay wax wax noppi. Seen maam yooyu ngeen topp yaakaar leen doyloo leen di roy seen jëf muy français yi, ñoo jëkk a dem ba sonn ba bàyyi, te ñoom yemuñu woon ci ay wax ak diabolisation bind, dañ cee boole woon arme lañ ci boole woon, répression lañ ci boole woon, te teewul yoon wi tey jii fi mu egg kenn musu kenn mënu la ko wax, te kanam rek la jëm, wallahi alazim. Ndax birazu man yubarizul muntaxib lu barizu du maag yow, du yàgg keneen, du kenn kenn, njaag Ahmadu rek la, Ahmadu rek la, wallahi alazim. Te lii du dañ. Xëy na nit ñi dañ naan non Sénégal du exception nag, waaye Ahmadu lennam du yàqu. Nit nag mën naa jéem a fo, jéem naa jéem a foyee yoon wi, mën naa jéem a fo ci yoon wi di ci fo, waaye yoon wi kenn mënu ko foyee. Dégg lu baax la wax, mën na cee nekk di jéem a fo, di jéem laa di jéem a fo, waaye yoon wi nag kenn mënu ko foyee. Wax ji nag foofu laa ko mën a wax, dinaa dellu si waat incha allah rabbi balaa yàgg tuuti, reprendre lépp nag ni ñu ko daan def, jataayu murid saara beeg yeneen yëpp incha allah rabbi léegi balaa yàgg bu soob Yàlla nan ko daan def rek, ngir nit ñi ñëpp conscientiser leen, conscientiser suñu bopp, dellu si ci li nga xam ni mooy dëgg gi ak fi ñu war a teg suñu tànk. Jot na murid yëpp jóg taxaw na fuddu, jot na ñëpp jóg taxaw fuddu. Ñii nag seen wax ji bu leen ko weefal noonu de, ah di ngeen lijjanti nag fi ngeen wax, li ngeen wax fi ngeen ko teg, li ngeen wax ci journal kan la li mu wax ba di ngeen ko yéen, di ngeen wax fi ngeen ko teg. Waaye ngay wëlbati ko nag saa yi lu neex nga bind sëñ ba ci journal yi, képp koo xam ne xam nañu journal diw diw sànga ba ko moom, ñu gis ko muy wax ci yoon bi ak la borom journal ba ci boppam dañoo negg-neggal ci dafa doy, dañoo war a dagg relation ak nit ñi, dañ ko war a dagg ak Touba carrément, dañ ko war a dagg. Waaye wax li yor moom ab journal muy wax lu bon wala muy bind lu bon jëme ci yoon, jëme ci sëñ bi, di wax sëñ xalifa général lu ne wax ko loo xam ne lépp déstabilisé rek la, wëlbati léegi ñu lay negg-neggal, loolu moom daa war a jeex. Ci ku ne bëgg naa sëñ Touba te muy dëgg ci yow ak noo ci mën a bokke nag. Li ma ci dolli mooy espace Touba bi tam mboolem koo xamante ni bii yëkkateeti ngay ay kàddu yu dem ba nga xam ne jéggi na dayoo jëmale ko ci yoonu murid wala ci sëriñ bi. Ah léegi nag war nañoo seet yow sa digg biir dëkku Touba moom sa tànk di ko fi teg wala doo fi teg. Waaw, yenn kilifa yi nga xam ne itam ñi ngi am ay relation ak ku mën a doon, ak ñi nga xam ne dañuy wëlbati ko di wax ay kàddu di ko jëme ci sëriñ bi ak ci yoon wi, war nañoo taxaw carrément freiné na ñooñu li leen bëggatuñ leen a gis. Ndax nag sëñ Tuubaa la am, lii lépp sëriñ bi la, bu ndey wax sëriñ bi ak dëkk bi sëriñ bi tax. Kon yaakaar naa ni war nu ko yebale dara. Kon war nañ képp koo xamante ne bi yaa ngi yëkkateeti ay kàddu yu tegginiwul Muy jëm ci dëkk bi wala ci yoon bi wala ci kilifa yi, ku mu mën a doon, war nañoo am beneen jëflante ak yow bu dul nag di seq ak yow lenn. Kii may wax mbaam xoox bii fi sàllal woon sëñ Saliou mu xewoon ci jamonoy dàngoor, bañ fi indee ay tappale ki fen yoo xam ne lépp ñu defu ci mbirum dàngoor, mu jóg di wax ba sàllalu sëñ Saliou. Te am na fi màggal koo xam ne gis naa ko fii ci cérémonie officielle bi, te loolu jaaduwul, ndax nag sëñ bi dafa doy nag, dafa doy fi mu toll nii, dafa doy nag. Kon loola képp koo xam ne seq nga ci kenn lenn nu mu mën a doon rek, war nañoo taxaw yow nga yemale ko carrément, nga xam ne dañuy génn ci moom complètement. Waaw, murid yëpp waxaale wu ma taalibe yi, waxaale wu ma l'ensemble des murid, ba ci sax murid boo xamante ni bi yow yaa xam entreprise nga, yaa xam société nga yor, journaliste bu mu ci mën a doon wala keneen ku ci ma ëmp ko ëmpale ku ci waxati loo xamante ni bi jaarul jëme ci yoon wi, yow war ngaa dagg sa digg ak moom complètement. Ñëpp nag la, du kilifa du ku mën a doon, relation boo amee moom rek, ndax Sëñ Tuubaa war na la ko jaral. Kon da ngeen a bëgg wax ni dafa am ay islamiste wala ay frères musulmans yu nekk Qatar yoo xam ni ci kii ñu bëgg a tuumaal ci lañ bëgg a jaar ngir mel ni kon loolu day doon mbégteem yoonu murit ci ñu xeex ay jullit wala maanaam yéen dafay yéenewul maanaa ci benn entente bu am ndax diggante yoonu murit ak koo xam ni doxoo ci lislaam bëgg. Te yéen da ngeen a wax ni ci article boobu ñu wax mooy kon li ñu mën a wax du caaginu ni Qatar en tant que état moo bëgg a def ingérence comme ni ko pays occidentaux yi defee di dugg ci pétrole jàmbur la gazu jàmbur, waaye kon benn entité bu nekk biir Qatar, maanaam dañ fa am base ñoom les frères musulmans, ah ixwaan Muslim yi wala islamiste yi ni ñu koy waxee, ñoo nekk Qatar bëgg lëkkaloo kenn ci candidat yi fii ngir léegi jaar ci yoonu murit. Wax jooju sax maanaam ñoom daal xam naa ne ku leen gën a xam naa ne waa Canard enchaîné ñoom gis naa ko cuune ba tey musuma gis ko cuune ni ñoom, ndax loolu bu ñu noon sax dañoo financé rek ab candidat tuukul bañ cee tudd yoonu murit, mais yoonu murit nan lay favoriser ñoo xam ne nekkuñu ci lislaam bi nga xam dañ koo gërëm. Li mu bëgg a wax mooy képp koo xamante ni bii, ndax ñaar moo am, dafa am as-salaf as-salih ak as-salaf at-talih, mooy salafiste bu baax ak salafiste bu bon. Ci àdduna bi yëpp foo ci dem, ci secteur boo dem fekk fa lu baax ak lu bon. Moo tax sëriñ bi moom kenn du moom, bi muy leeral mbirum salaf as-salaf da xiyaaru salaf yi la wax. Sëriñ Tuubaa moom rek moo distingué si lan mooy, moom dafa distingué ak salafisme. Xiyaaru salaf boo ko déglee mooy les meilleurs des salafistes, mooy ñi gën ci salafistes yi, ña ca baax, waaye ña baax ca salafistes yi la wax. Soo gisul loo jàpp dem ca. Sëñ bi moom rek moo leeral foofu, moo taqale xajjati bi. Kon léegi salaf moom jëmmi salaf moom baat bi baax na, dara niw ci, mooy ñi nga xam dañu leen tànn ñu nekk ci ginnaaw yonent bi topp. Waaye nag jëmmi nag nekk salaf taxul mu nekk salafu saalih, un bon salafiste et un mauvais salafiste. Sëñ bi ne da koo teqal daal ni xiyaaru salaf, waaw, demal ca xiyaaru salaf. Kon loolu li ma ko wax foofu rek mooy xel daf dul nangu nga ni waa yoonu murid dana ànd ak ñi nga xam ne duñu doxuñ ci lislaam bi nga xam ne moom la yonent bi bëggoon dëgg dëgg dëgg, muy bañ a faagaagal kenn, ba na terroriser kenn, ba na nawloo jullit ñëpp, ànd ak jullit ñëpp ngeen nekk benn. Yoonu murid di ànd ak ña nekk foofa wëlbati ngir non dëgg-dëgg am na loo xam boo koy wax sax doo xam ki doon wax lan lay wax, da ngay def ci ak gën kii lan la bëgg a wax. Waaw, ndax ñoom fi ñu jaarale fi ñu fen yi, fi ñu ko jaarale tuyau bi ñu jaarale fen yi dafa bënn, tuyau bi daa bënn ay bën bën yu bari. Loolu xëy na bu fekkonte ni bi mbirum, bu fekkonte ni mbirum ingérence rek lay doon nga xam ni diine dugg ci, waaye comme ñoom dañ cee dugal diine léegi, yaakaar ne yoonu murid day jàppale kenn koo xam ni day ñëw déstabiliser réew mi. Loolu yaakaar naa député bu dëkk Touba, yaakaar Serigne Touba, di jullit, nekk assemblée, boo déggee ñu tudd loolu, tudd yoonu murid ci fa ñu toog ca assemblée bi, fa nga war a fa nga yëkkati sa kàddu di wax loolu, fa nga la nga fa waroon wax ca député bi, la nga fa waroon mooy Lii ñuy tudd di tudd yoonu murid ci xaalis boo xam ne Qatar la jógee nangam, bu ñu supposé ci ay fene neen dara du ci dëgg, loolu leen doon séntu. Waaw, kon loolu moo tax bàyyi xel, ndax ñun salafis ku ko gën a nekk, ku ko gën a nekk yoonu murid amul. Lan mooy salafis? Mooy ñi nga xam ne ginnaaw bi fi yonent bi jógee sallallahu alayhi wasallam dañ koo roy tege ca la nga xam ne moom la yonent muy xaqiiqa ak sharia ñu di ko dund. Islam ak xam loolu salaf kat, yéen ñi déggu baatub salaf kat loolu lay tekki kat, loolu lay tekki. Bu fekkee nag yéen ngeen a yaakaar ne léegi murid yi ñoom dañuy jóg rek lu riir ñu ànd ca, yéen a ngi nax seen bopp. C'est dommage moom mbir bu koy wax te maîtriser wu ko, mooy la Canard journal France boobee la mu wax, mooy li muy wax mooy war ne yooyu journalistes sont trop limités, ndax luñ nekk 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 journal satirique seen xam-xam waroon naa egg ci xam lan mooy yoonu murid ak lan mooy doctrine yoonu murid, alquran ak sunna, ihsan, islam ak ihsan. Waaw, lii mooy li nga xam ne moom la yor sëñ bi nekk, moom la yar ñëpp. L'islam joo xam ne xaqan lay doon, kenn du la gën a jege Yàlla, ngay xeeñ Yàlla, xool fi ngay teg sa tànk, lépp dugg ci alxuraan sunna, alxuraan ak sunna. Moo tax léeg-léeg daan naa ko wax ni nit day jël aw tur tudde ko boppam, fekk tur wi mu tudde boppam tur woowu dëppoowul ak li nga xam ne mooy li nekk. Waaw, mooy li nekk. Kon distinguer leen toujours as salaf ak saalih wa salafu taalih. Yéen ñi déggul arab, salafu saalih mooy ki teg tànkam fi yonent bi tegoon tànkam ginnaaw bi fi jógee ci gën jaa rafetu tegin, ak ki fa tegul tànkam, taalih ak saalih. Léegi nag man ma yaa mën nañu wax ne un bon musulman, un mauvais musulman, un bon nangam, du ma tudd beneen diine jàmbur, ci misaal rek laa wax, wala un bon murid, un mauvais murid, nangam nangam, ala sabil misaal. Dama koy saas wax ndax yoonu murid l'islam daa taawloo yoonu murid, il faut ñu xam loolu. Lii nag dafa mënta ñàkk rek ñu yëkkati, ndax dinañ ci dellu siwaat ci yu bari, waaye fi wax ji toll ak ni mu suufee moo xaw a yéeme. Wax ji ni mu suufee moo xaw a yéeme, ndax yaakaar naa ne ñun ñëpp sénégalais yi, waxuma sénégalais yi, waaye ginnaaw africain yi, les quatre coins cardinaux ñi ngi dajaloo daw di ñëw Touba. Gis ngeen daaw li fi ñëw ci ay délégation yu fasanti ko, ay ulama laa wax de, ay ulama, ay borom xam-xam, ay nit Yàlla, réew mu ne, réew yi arab yi, réew yi tugal yi, fu ne nit jóge dafa ñëw fii sëñ Mountakha. Te waxuma la ay tubaab lañu ñu xamul diine, waaye ñu jàng diine ba Maroc gii rek ñu ngi nii, Algérie, Arabie Saoudite, Jordan, fu ne nit jóge fa ñëw di tagg Seexul Xadim ak li nga xam ne liggéey na ko lislaam, yéemu lool ci li mu fekk. Waaw, loolu mën ngeen a fexe ci kaw wax ci biir internet, dégg mën ngeen a fexe ba lu dugg naa leen tubaab bi dañ cee boole woon wax ak jëf pendant ñaata at, kenn xamul ñaata at, dem ba ci yàgg ñun xamatuñ ci dara, c'est bon bàyyi ko. Adduna nag yàgg daa doxee nii, ndax ginnaaw lislaam ci boppam ba fi yonent bi jóge sallallahu alayhi wasallam, ña fi nekkoon am na ñoo xam ne ñu nekk lu ne ŋàññi nañ leen ko. Waaw, lu ne ŋàññi nañ leen ko. Yëngu yi ngeen di dégg ñu naan coow, gis naa ko wax fan yi ni coow lu ci yoonu murit, coow ci yoonu murit ñu di waaye loolu yomb na. Fukki at yi ñu weesu soo seet leen coow lu ci nekk, indi leen benn bu ci nekk teg ko mu wax leen la ko waral. Coow yi fi am yëpp moo xam ci biir la wala ci biti, bala ngaa xam lan moo waral coow yi da ngay indi coow li teg, indi coow rek teg ko nii, coow laa ngi nii, daaw jéeg ak daawaati jéeg yi ko jiitu yëpp ren léegi ak ren ji, maanaam lu ci nekk ne coow lii de am na lii la teg ko nii, su ko defee ñu wax leen lii moo ko waral. Yoon yi moom fa mu nekkoon ma nga fa nekk, mi ngi dox na mu war a doxee. Lii nag sëñ bi lu wokk sangam ba xori ko, lu wokk sangam ba xori ko. Islam li fi amoon ci ay coow ginnaaw yonente bi yoon mu du ko am mukk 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 ci àdduna. Waaye nag comme Sénégal seen ñi ci bari seen xóotaluñ seen alluwa ci histoire islam, histoire bi xamuñ ci lu bari. Muawiya ak Abbasiya ak la ca poste Muhammad ji rek yooyu yëpp xamuñu ko. Defe nañ fi toll àdduna tukki na ci yoon murid la jaare. Tandis que l'islam yi nga xam ne moo taawloo yoon murid, xeetu coow woo yaakaar wudul diine rek coow loolu am na ci. Coow lu dul coow lu diine rek am na ci islam, te l'islam a ngi nii dégg ba tey di avance en avant.
Kon nag seen cëll cëll ji, seen yëll yëll ji, bàyyi leen ko te toog. Ñun suñ nooru dari yi ñuy jàng nii ak suñ waqf yi ñuy jàng nii ak suñ addiya yi ñuy joxe nii ak Ahmadu bi ñu teg bët nii, dara mënu ci dellu ginnaaw. Duñ man nag saa su nekk du jóg di wax, waaye saa yu jotee rek dinañ ko wax. Vous êtes trop petit, tuuti ngeen lool, waaw, tuuti ngeen lool, waaye siddit day wàlle te deret moom mën naa identifier lu ne. Nit ñi tal nañ leneen lu ne daal mën naa yàqu, waaye yoon yi moom dara du ca. Liñ naan exception amul ci nag yooyu yëpp. Internet bi ngay dem ba ci yàgg nit ñi naan yëg nga lii, xool nga lii, yónnee na lii, xoolal lii, ree da lay jàpp. Ahmadou ba mu xamee ne lii lépp amoon na, ca la ñaanal Yàlla ni ko yii fi amoon moom bu ma ci bokk man bu ma dal. Lu toll nag 8 millions wala 10 millions de personnes, sëñ bi léeg-léeg mbir am ci wala dara ak nag mënut a ñàkk. Nee leen lislaam kay lu mu gisul ci coow amul. Ba fi nu wax nii, fi nu waxee yéen, xeetu coow bu ne lislaam gis na ko, yoo xam ne la ci xaw sax mu ne su ko wax. Loolu nag day wane la vie, maanaam yoon dund gu yoon wi dund rek lay wane, loolu dong lay wane. Kon nag nan dellu ci nu itam lanu sëriñ bi dénkoon, digal nu ko, na mag ña daan ànd ak Sëriñ Tuubaa mu jaral leen lu ne, nan topp loolu. Magam ñëw ñi nga xam ni moo leen définir, maanaam moo leen taarif. Magi sëriñ bii toppoon sëriñ bi di seexam yi, sëriñ bi leen définir, moo wax ñan lañ. Man waxuma ko, keneen waxuma ko, da ko bind. Dalla alayya al ulama wal awliya man la yazaalu quwwati wa hawliya. Yàlla dallani Allahu ala Muhammadi wa qaadani Muhammadu li samadi. Yàllaa ma tegtal yonent bi ni ma demal ca ma nga ne munoo jaar fenn fenn, bunt bi rek ngay jaar mu sotti. Nee na ma ne dan na yonent bi ba yonent bi dem ba jeexal ni ma yóbbu ma ci Yàlla. Loolu it la wax fii ni dalla alayya al ulama wal awliya man la yazaalu quwwati wa hawliya. Mag ñu baax ñii fi nekkoon itam jox seen lépp, yaakaar ko, yëmaluñ ko dara te duñ ko yemale dara ba yow xam ñooñee. Sëñ bi nee na Yàlla moo leen al ulama wal awliya, ulama yi ak awliya yi Yàlla moo leen tegtal leen dem leen waajaa nga ne nam ma tegtale woon yonent bi ni la tegtale mag ña, ni ma la ma Yàlla teg ni la ma leen tegtale, ni leen dem leen ca ma nga ne Ahmadu mooy rek wala dara du sotti. Waaye yemu ca de, nee na ñoo ñee mu yebaloon ci man nag duñ n'importe qui. Ajaabani xayru baaqin fii xattaaba kulli waraqa bi ma li qaada aqtaaba. Yàlla mi nga xam ne teel na sama lépp, defar na sama lépp ba mu jag, moo ma wommatal ay xutbu zaman ñu ñëw jébbalu ci man topp ma. Baatub jaam day foor lool, waaye du dara lu garaaw. Waxuma ay jaamam sax lañ. Yàlla moom jaam ñi, moo bind ñëpp, moo leen jox Sëñ Tuubaa mu jeex. Yàlla bind jaam ñëpp, benn Yàlla rek moom ku di jaam Yàlla bu jël, waaye Yàlla nag lu ko neex def ci jaam, moo jël ñi jébbal Sëñ Tuubaa. Point. Sëñ Tuubaa ñaari bayit la wax définir mag ñi, wax na leen ko dalla alayya al ulama wal awliya man la yazalu quwwati wa hawliya. Maanaam ñi jëkk a topp Sëñ Tuubaa sont les plus nobles au Sénégal. Ci misaal rek, lu tax dañu réer jublu Yàlla suñu borom. Bu fekkee nag laal nañ ci ñi nga xam ne xëy na ñu jàpp ne ay ceddo lañ te toppoon sëriñ bi, wuy si sëriñ bi topp ko, ñooñu ci njàmbaar ak jom ak fit ak fonk kàddu xeet yi jikko yi ñu amoon, baatu ceddo nañ ci day tuuti ci Sénégal. Am na ñu bari ñoo xam ne li tax ñu di ko wax xam nañ li tax ñu di ko wax. Demal Seydina Omar bin Xattaab mi nga xam ne tey tur yi dong boo ko tuddee sa xol di nox noxi nag mbégte, ak junni saxaaba wala nangami saxaaba, téeméeri saxaaba, lan lañ nekkoon bi yonent bi ñëwul woon. Ceddo était une civilisation dans le monde. Soo demee France noble la ñuy wax, nga dem ci giru Quraysh ay ceddo fa nekkoon ak giir ya fa nekkoon yëpp. Nii bëgg a jabale si wàllu googu nag nañ ci dem ndànk. Dañoo amoon valeur yoo xam ne kenn amu ko ci fitaku njàmbaar ak jom ak ngor ak yooyu yëpp. Kon ceddo ni ñu koy traité Sénégal déedéet demeewul noonu, c'est pas vrai. Du particularité sénégalais. Boo demee Makkatal Mukarrama ak Madina ay ceddo fa nekkoon, te Makka nag ceddo yee fa ñu eggoon ceddo Sénégal egguñu fa. Jur doom mu wér leen yaa ko jur, muy dund nga laxas ci këyit, nga laxas ci Ab morsa dem ba ca ginnaaw kër gi gas, muy dund di la xool nga suul. Wa idal maw'udatu su'ilat bi ayyi danbin qutilat. Jur doom day gas ba mu xóot nga suul. Ceddo yi fii mosuñu koo def moom. Kon attention ci wàllu boobu, nañu dellu si histoire di ko jàngal nit ñi. Ce sont des nobles, c'est une civilisation ci monde bépp, tout monde, dans le monde entier. Boo demee France, boo demee Angleterre, boo demee Arabie Saoudite, boo demee Makka, ba léegi nii aristocratie bi fi ba léegi am na ñoo xam ne ay buur ñoo leen yilif ci àdduna bi, te ceddo ko rek la ci la tàmbale. Kon mbirum ceddo nañ ci waxtaan ak tuuti tey ci loolu nag. Xale yi soog a judd ak ñi nga xam ne buur lépp, am na ñoo xam ne vraiment il faut ñu jàngale l'histoire yii mënu cee ñàkk, ndax bu ñu ko deful rek dañuy trompé wu. Waaw, kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Incha allahu rabbi daal Yàlla na Yàlla may wér gi ak kattan gi ak tal gi. Waaye bu soobee Yàlla moom ku defee ni woon de, noo ngi soog a tàmbali nag, noo ngi soog a tàmbali liggéey Sëñ Tuubaa bu soobee Yàlla. Fi Yàlla lan waxaw lan nag duy wax rek ci jëf ak wax. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waffaqana allahu wa iyaakum, waffaqana allahu wa iyaakum lima fihi salihul muslimin.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.